Ndeysaan, am na sunu mbokk bu baax bu faatu, ku bëgg xam-xam, ku jàng wàllu tubaab la, ñu di ko wax Cheikh Anta Diop. Kayit yi ma mujj jot ci moom, dama ko yërëm. Ndax dama yëg ni fa scientifique daan toll dem di war a nekki un mystique, toll woon na fa. Xawma entourage am yëg nañu ko walla yëguñu ko, wante man yëgoon naa ko. Ndax mystique boo gis bu demee ba mëtal dal di nekk scientifique, ndax li mu yëg du ko mën a jottali nit ñi lu dul jaar ci li fi nit ñiy jànge. Moo taxit scientifique bu nekk bu demee ba mëtal dal di nekk mystique, parce que li muy laaj science, science du ko ko mën a répondre. Moo tax mu di ko wuti ca côté ba ca des. Waaw, dama ko mujj yërëm, ndax ñaari yëfu ko jaaxaloon. Nee na wóolu na ni màdd am na, parce que ci lay liggéey. Wóolu na ni jawhar am na, parce que màdd boo ci soree dana la joxoñ loo dootul xam. Waaye li mu xamul mooy ndax ci màdd lañuy jaar pour dem ci jawhar, walla jawhar alam mustaqil la bu nga xam ni boo fa jëlewul doo am tontal yi la daaray science di laaj. Ba fa seen liggéey tolloo, amoon na yaakaar ni bés bismil ilm sawfa tattasilu shahaadatu bil xayb. Moom loolu nangu woon na ko. Wante xamul ndax dafa am aalam jawhari walla dangay tàmbalee ni ci yi mu daan tudde particule X, nga xam ni bu ñu jaaxle rekk ni X muy rëms. Foofu sarxalu na fa ba tuuti mu dab mystique yi ma fa la faatoo. Mu mel ni ñoom Fariduddin Attar, mel ni ñoom Chibli, mel ni keneen, mel ni keneen, mel ni keneen. Tous les grands mystiques, tous les grands mystiques peuvent être considérés comme des scientifiques.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم